Jigéen ñooy nettali na góor ñi wax li ñuy
Parce que jigéen tamit ñooy ñëw def ci thème.
Ñooy def ci thème.
Waaw.
Te nit mënta def hors sujet. Jigéen andi ngay wax ca góor. Nit ku nekk ca thème ba nga andi ca la ñu mën a waxtaanee.
Ñëw leen.
Mbay Bams.
Wax du bari de.
Mbay Bams, maa ngi koy nuyu bu baax, day seetaan émission bi.
Babacar Mbaye Bams.
Babacar Mbaye Bams, maa ngi koy ziar bu baax te daf ñuy dolli. Xale bu jigéen la boo xam ni da doon génn ak benn waay. Bi mu génnee ak benn waay, Yàlla def mu ëmb ca. Ëmb gam ca ëmb nag, jiiñ na ko waa ji, waa ji bañ, mbokki waa ji bañ. Ca diggante ba ñu may ko jëkkër, mu dem yóbbaale biir ba, jiiñ ko jëkkër ja. Ngénte nañ ko, jëkkër ja ngénte na ko, jox ko turam, def ca la ca war lépp. Waaye waaja ba doom ja amee 4 ans, waaja moom dafa xelam dafa dikkaat, mu xam ni doom ji la, mu woo ndaw si ni ko damay jël ci sama doom. Ndaw sa nag li ko jaaxal mooy jëkkër ji mësta xam ni dañ ko ëmbal, mu àndaale ëmb gi. Léegi nan la war a def? Nan la war a def mooy Bu ko far wi jël see doomam ni day jël si doomam, mooy nit ñi dañu xam ni kon daa ëmboon, àndaale ko ci biir ëmb gi, àndaale ko ci biir sëy bi.
MD problème ya. Problème ya démarré na de.
Ñaareel ba tamit mooy waa jëkkër ji si boobaa ndax dina wóolooti, même bu joxee waaja jëkkër ja nu mu tuddati?
Xale bi.
Xale bi, doom ja kële, ndax dina wóolooti jabar ji, ndax sëy ba dina fa jaare nekk wala du fa jaare nekk? Waa ji, ndaw si loolu lay laaj, nan lay def? Ndax day bañ joxe jox gi xale bu góor ba, ndax fi mu toll pour laaj doom ji, ndax toll na pour laajoon doom ji, wala dafa war a noppi rek, wala dañoo war a feeñal ni doom ji doomu jàmbur la? Ay laaj yu desal yu dajaloo la jëm ci Adja Ndaak.
La waaja doon wax naan loolu, la waaja doon wax naan buli gu dog la tiiñ na docteur.
Walaay, walaay.
Buli gu dagg tiiñ na docteur.
Lii la Fabrice Nguema di wax, may laaj dong.
May laaj dong.
Moom it day laaj dong, yaay jëmale ci yow. Iram Jérémy, maa ngi lay nuyu, sama mag ji. Iram xaritu Fall.
Aha, kan ci?
Iram sa xarit.
Iram, walaay sama xarit la, walaay sama xarit la, walaay sama xarit la.
Ñu ngi koy nuyu, sama mag jooju baax, bëgg ma lool, chéri Dior Ndiaye, yaayu Papa Bakar Ndiaye ak Mamadou Laye. Ñaa ngi lay nuyu bu baax a baax, nee na mi ngi ñuy suivre bu baax a Ñu ngi lay ziar.
Macha Allah, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax.
Man nag sama waa famille nag ñoom dañoo sikk, ñoom Fall rek.
Kooku suñu xarit la. Non, man la ñu àndal De Cambérène ngay wax.
Fall rek. Man daal man li jaaxal na ma tamit.
Cambérène moom man la ñu supporté.
Sama mag bi ne Espagne taan jaar tamit noonu la.
Kooku tamit Man la féeteel.
Boo waxee mun la Faal rek, Faal rek.
Walaay dëgg la, walaay
Man sama rakk ji ci Tiwaawan mooy fat samedi.
Waaye yéen tamit nag. Waaw.
Mbayta daf ma naan Mbayta rakku Cheikh Makhtar.
Waaw.
Daf ma naan Njaga, naan ma ndaag Njaga des fois dafay ma ne ko boo gisee mu yëngu rek di nga xob ci man.
Tey nag Ndoy, tey nag Ndoy, dama daan toog ci émission bi, nit ñi di SMS portable ba ñuy SMS.
Fall
Ndoy, dama koo bàyyi ca kër ga. Loolu moom damay bañ gaa yi ni liiruñu sama. Waaw.
Yóbbante gi eggewoo ko.
Ndoy, waxal ma ko gaa yi.
Yaay, lii doy na waar de.
Waa gis nga Lii de lii xale yi di wax ne bu lu dog ne tiñ na docteur. Man sama pexe góoma ni mu bari ci. Mais li may wax daal ba wax ko mooy assumer dafa am solo.
Waaw.
Lu mu doon na nga assumer. Gis nga, Yàlla dafa dénnéerlu, noppiwul sax, dafa dénnéerlu. Te Yàlla comme gëmul nelawul, moom mi ngi ñuy surveiller fu mu mën a nekk, foo mën a doon, sama borom ma ngi ci bët, ma ngi ci yow, da nga koy bàyyi xel. Gis nga mantu nattu fu nekk lay jóge.
Fu ne.
Dafa am jigéen ñoo xam ne nattu àddina bi leen dal ba ñu trompé leen moo leen parfaire.
Waaw.
Jaar jaar ba ñu ci jaar moo leen defaraat.
C'est vrai. C'est vrai.
Ñu nekk ay femmes modèle, nekk ay jigéen i sëykat.
Dëgg la.
Nekk jigéen ñoo xam ne dañu consciente ci erreur bi leen dal.
C'est vrai.
Mën na am mu fekk sa maturité, mën na am mu fekk mbëggeel, te mbëggeel boo mënta def la part des choses dalay gaañ.
C'est vrai.
Ndax garaaw na garaaw goo xam ne am na poids boo xam ne boo mënta wut loo ko duliyee tuuti dalay gaañ. La rombee dalay filaale. Ba tax na yow mën nga ko def ci état boo xam ne état de jeunesse, amuloo maturité. Mën nga ko def ci état boo xam ne fugg bi moo la yóbbaale.
Waaw.
Que lii la ñuy def, fii la ñuy fawee ba fa ma rax ca yeneen.
Rax ca yeneen, yaay.
Mais su la natt doole aussi, ressaisis-toi. Xam nga li ñu wax ne bu ndox tuuroo an bàqadi suñu déedéet dama rootiwaat.
Dëgg la.
Parce que papa nee na mbay nee na bu ñeex jeexul, cere jeexul, yàq la du wees.
Déedéet.
Comme sama borom daf ñu bind ci matadi ak manqué. Nga yëg ni yow jaam bi def nga erreur, juum nga, nga repentir, dellu ci sa borom, jël sa doom uuf, xam ni kenn xamul koy géej ak koy were.
Wallahi yaay.
Su baay bi nangoo pour un premier temps xayrun, su nanguwul nga jël jox sa tur wala nga seet sa frère wala sa cousin tudde ko yor sa doom.
Dëgg la.
Ba bu ëllëgee lu la ci fekk nga xam ne lii la, waaye nëbb ko dugg ci sëy ak ni sëy sacré ni la ku bàyyi ñëpp ñëw tànn la, ñëw ci kóolute, ñëw ci yaakaar, ñëw ci fonk la ak bàyyi la xel. Parce que bu ko neexoon mu def ni kooku mu jaar jàll. Nga jiñ ko mu bañ, mu tëb fa loolu lépp, ñëw indi sa ay qualité, indi naw gum la naw ba tax mu dugg ci yow, dem waxtaan ak say bokk, ñu may la ñeent ak transo, mu jël la alxayri te nga indaale ëmb te waxuloo ko ko. Sa borom kër mën na am bi ëmb bi di jóg ci ngay doog a sëy, parce que am na ñoo xam ne njaga ba léegi xamuñu li xew, yeewuñu li xale yi créé, jigéen ju nekk dara, parce que ku nekk dara dina am lu changé sa yaram, mais am na ñoo xam ne mënuñu def la part des choses.
Mënuñu ko xam. Bu ca duggee nag ba ànd ak yow ba doom ja juddu, mu ngénte, def leen war jox tur, def sant. Man je crois que dellu gannaaw est da ngay jël sa responsabilité, da ngay assumer. Moom jar na sax yóbbu ko ci yoon. Bul ma tudd, bul ma taas, aw maag yow doom, xalaatoo sax doom, foo juree doom. Engagé ko.
Waaw.
Parce que dellu ginnaaw wees na. Parce que liñ naan doo ànd ak wër digóor te wane ñoro na la. Loolu la ko waaj nar a def loo. Day accepté doom ji.
Mais Yaay, nangu naa sa xalaat foofu, mais li ñuy wax rek, technologie dafa avancé. Waa ji mun na dem porter plainte. Ci porter plainte mu ne exiger ñu def test ADN. Bu defee test ADN bi, science day prouver ni Ah, science bi wax day prouver ni yaay moom moo jur doom ji.
Loolu it Loolu it ah doom. Xam nga li leen wax naan xel Macha Allah, puso bu réer la.
Walaay dëgg la. Walaay, walaay, walaay.
Mag dana ko for, xale bu ndaw dana ko for. Mais tabarkalla, macha Allah, laf cet, rafraîchir nga tuuti sama mémoire. Ma fàtte woon ne léegi ADN am na.
ADN am na.
Ndax mu njëkk daan naan wax ne nopp ya.
Loolay wax ji.
Waaw.
Wala bët ba.
Bët ba.
Bët ba, waaw.
Nopp ba. Am na fi ñu sëy ànd ak seen i jëkkër, seen taaw wala seen beneen doom, ñu ni diwa ko jur, nanguwu ko, réclamé wu ko, mais ku gis nopp maa gémmi nga maa gis bàjjanam ni dóoral yet.
Ba Waaw.
Waaw.
Léegi nag ADN dañoo atte, technologie bi avancé.
Loolooy wax ji nag.
Loolu ba tey c'est un facteur boo xam ne à ne pas négliger.
Loolooy wax ji nag.
Loolu sax erreur la.
Léegi nag li ci des mooy mu waxtaan ak borom këram. Man je crois que mooy li des.
Ni ko doom ji juróo ko.
Toog ak moom, yóbbu ko foo xam ne ñoom ñaar rek ak Yàlla, mbaa mu nekk ba suuf sedd guy.
Jëru ko.
Mu ni ko dama bëgg ñu waxtaan, expliqué, gis nga njag.
Yi nag yooyu kenn du yooyu, bul xaar ba suuf sedd bu ko yóbbu fu kenn nekkul. Bokk ci biir mbooloo, lu ne mën na faa xew.
Xam nga téléphone baa ngi explosé.
Yooyu kenn du ay am na wax yoo xam ne kenn du ko wax fu Da nga wax ci biir yi nit.
Xam nga Fall, yaay, téléphone bi explosé.
Bu attee am.
MD.
Waaw, bu ADN amee dina la feeñ ne porte la plainte nga dem mu bett ko.
MD. MD dina ñëw ci téléphone bi léegi.
Nañ ubbi.
Ñu ngi ci ñëw léegi, mais dama bëgg wax ne bëgg nañ nag privilégié ñett yi ci woote bi. Muy juriste.
Nu muy def, waaw, juriste, waaw, juriste.
Parce que bëgg nañ tamit, yaay, koo xam ne bañ la jiñee da nga bañ.
Ak ku ko dund.
Est-ce que yoon mën naa sore sore sori bañ ba daganal ni yaa jur? Bu dee yaay ji toogul ba ni moom day lay porter plainte pour nga nangu doom ji.
Yaa jur, waaw.
Est-ce que nit war naa bañ ba mu neex ko mu ñëwaat ne moo nangu?
Waaw.
Est-ce que foofu yoon may na fa nit dara?
Question baa ngoogu nag.
Donc juriste la ñuy laaj foofu ba xam waa ji bu demoon porter plainte ci yoon mën na am dara.
Question baa ngoog.
Deuxième bi mooy soxla nañ ci nitu diine, borom àlluwa yi. Ci kaw dëgg la, ba mu ëmbee rek warta woon dugg ci sëy. Foofu moom l'islam foofu l'islam da ko faat sax.
Ndax sëy ndax sëy am na fa wala amu fa?
Sëy amu fa parce que l'islam faat na ko.
Voilà, sëy amu fa.
Loolu ma baa ma ko jàngaloon.
Sëy amu fa. Waaw, man mii ndooy ma ko jàngal.
Tafsir yaa ma ko jàngaloon.
Waaw.
Nga ne ma sëy bu amee ci kaw ëmb, loolu amu sa laaj parce que faat nañu leen, l'islam faat na leen.
Amu fa. Mais nag am na sew sew tamit, am na sew sew.
Mais fii tamit dañoo am fii tamit comme dañoo am tamit suñu
Mais ci kaw kii takk xam ko.
Am na sew sew, jërëjëf, am na sew sew.
Waaw, loolu laa dama ne.
Ci kaw kii
Xam nga faatuñu leen, ñu ngi dund. Ñun dundewuñu charia.
Waaw.
Faatuñu ndaw si, faatuñu farwa. Charia la ñuy dundee.
Non, sew sew bi mooy jëkkër ji.
Yëgul.
Ndax xam na ni ndaw si ëmb gi ëndaale ko, yëgu ko, yëgu ko, yëgu ko, yëgu ko.
Yëgul, yëgul, yëgul. Yëgul, yëgul, loolu leer na. Mais ndaw si xam na.
Ndaw si xam na.
Donc ci l'islam ndaw si moom faatu woon na.
Ci ndaw
Waaw.
Ci l'islam ndaw si faatu woon na. Mais comme dundewuñu charia, ndaw si faatu, mi ngi dund ba tey.
Ci ndaw si.
Même su ko jëkkër ji yëgee, askan bi yëg ko it, faatu du fa am. Dañ koy àtte rek. Léegi ci l'islam, ci l'islam
Nduru.
Nga ne?
sëy boobu moom daganul déjà. Sëy bi daganul. Mais ci l'islam ndax papa joojee war na ñëw tey réclamer doomam ci l'islam bu fekkee dafa bañoon ba yaay ji dem sëyi feneen ci l'islam? Troisièmement mooy sénégalais lambda bi rek.
Andi nga thème bu neex.
Muy man, muy yéen ñiy seetaan, ñun ñi nga xam ni duñu juriste te suñu àlluwa soriwul, ndax ndaw si dëgg-dëgg ci fulla, ci caractère, ci personnalité, ci taxawaay, war na mën a séddeel waa ji li mu bëgg, muy jox ko doomam ji nga xam ni da ko ëmbaloon 4 ans wala 5 ans ci ginnaaw, ne ko juruma doom ji. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour suñu mbokk yi nekk bitim réew. Laaj yaa ngi noonu. MD, ubbi nañ téléphone bi, ku ñëw rek dugalal incha Allah.
Xanaa xamoo ni
Compliqué na de.
Nga xam nga ma àggale fi ma nekkoon, mantu xam nga
Mantu, Adja
Compliqué na de, compliqué na de, yaay.
da ngay indi volet bu am solo.
Compliqué na.
Mais xam nga lii lépp da ngay gis koo xam ne gis nga li ma wax démb ne député yi dem à l'Assemblée nationale, dañu war a dem ñu défendre code de la famille. Parce que li tax suñ lay maye ñu dem ci jàkka ji, imam bi defal le certificat de mariage en bonne et due forme, def ci sa ay référence ak référence waa ji, mais war nañu bu tas jotee ñu mën a dem foofu ñu tas la.
Waaw.
Parce que Ñaareel ba, su fekkente ni war nañu indi ci code de la famille, góor gu nga xam ne da nga ëmbali jigéen bañ ko, ñu may la un délai nga xalaat.
démb te démb rek yaa ngi koy wax.
Waaw.
Délai de réflexion, ñu may la ba 6 mois.
6 mois.
Ba nga xalaat Ba 9 mois, ba un an, nga xam ne mooy délai maximum.
Ba 9 mois.
Nga xam ne di nga xalaat pour ñëw reconnaître wala nga bàyyi. Su un an yi passé te reconnaître oo, amatoo doom. Parce que gis nga loolu, ñun ñi nga xam ne ay judd lañu te suñu député yi ñu fa leen yóbbule Assemblée nationale, waruñu indi affaire politique. Mais tu as l'impression que assemblée politique rek lañ fay traité, projet de loi bu ñëw ak yooyu rek.
Mais code de la famille war nañu fa dugalal ñun en tant que musulman li nga xam ne que moom la ñuy dem ci jàkka ji defal certificat de mariage, mën nga tas foofu te boobaa day valable.
Ñu jël téléphone bi yaay. Allo.
Sama baat daa dee tey, nañ jox téléphone.
Allo.
Allo, bisimilah.
Bisimilah papa.
Waaw.
Seck.
Wàññi télé bi. Waaw, na nga def?
Seck.
Ah, ñu ngi lay nuyu.
Seck, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ak yaag soxna soosu tam ñu ngi leen di nuyu te di leen balaa ci julli gi.
Ñu ngi leen fay.
Di ñaanal ñëpp mbooleem ko wooroon Yàlla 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 koor.
Amin, amin, amin Seck.
Waaw, tey moom la ñuy indi thème boo xam ne nii.
Waaw.
Yomb naa wax.
Waaw.
Yomb la wax.
Waaw papa, waaw.
Waaw. Bu dee ci diine lislaam ci xam ne réew mi moom la ñuy attewoo.
Waaw.
Nit ñi mën leen ci wax, waaye jamono bi nekk yeewu.
Loolu la.
Waaw, nit ñi dañoo war a yeewu. Ki nga xam ni moom la doon àndal ba yàgg mu ndaw si jiñ ko mu ne ko du man.
Waaw.
Kooku moom amul droit ci doom ji, kooku koo sax ñàkk jom la sax.
Waaw, yabaate.
Bari na fi, am na fi ñu bari dañuy sàggane seen doom ba seen doom am njariñ ñuy làqatu ci naan dem ni diw kee maa ko jur.
Waaw.
Mais loolu ci trop tard jee na. Kooku koy moom dina ko xool xam ni moo ko jur te du ko ñemee wax. Waaw, du ko ñemee wax parce que bu ko waxee itam yaay jee ko mënoo dëgg te yaay ji du ko dëgg parce que moo ko toroxal. Waaw, beneen bi ci des, diine lislaam nee nañu su fekkee da ngaa takk soxna moom mu indaale ëmb boobu see dëgganul.
Déedéet, daganul.
Waaw, waaye nag su loolu ña nga wax, su fekkee ku góor ki xamu ko te ndaw si xam na ko, ndaw si moom na am ak ngor boo xam ne nii bu doom ji juddoo ci moom.
Waaw.
Moom naa ama moom am ngor lo. Waaw, même mu dëggunul te ku góor ki xamu ko, moom xamu ko. Te ndaw sa xam na ko ba doom ji juddu ci. Waa ji ngeen di def lépp. Kooku moom Yàlla rek xam. Yàlla mi sàkk guddi bëccëg daañu leen sutura te na ko ci bàyyi loolu. Waaw, loolu moom mooy yoon parce que Yàlla kenn ku nekk loo def xam na ko te moom mi ngi ni cell sutural la wañu sa sutura.
Dëgg la papa.
Waaye nag ku góor ki bu ko xamee ndaw si xam.
Oh, dem na. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 pour suñu mbokk yi nekk bitim réew ñoo moom numéro boobu. Allo, allo.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Ça va Mantou?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm, man la Adji Samba Ndiaye depuis France.
Ñu ngi lay nuyu.
Ziar naa la yaa sëñ Ndiaga ak Maman Ndak.
Lay fay bu baax.
Kontaan naa trop, kontaan naa trop. Seen thème démb bi am na solo. Bi ma duggee dafa wax ji daa gàtt, dafa dama yaakaaroon crédit bi li mu bëriwul.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye seen thème bi am na solo trop.
Dëgg la, jaajëf, merci beaucoup.
Gis nga Mantou, nit ak lu si mënti doon. Lu la mënti dal booy sëy ak nit. Wax ko si teel ndax ku ne xam na ni. Nit ki la takk sax bu dee moom moo la ëmbal sax. Bu la takkee sëy bi dara. Asumaan nga ëmb si àll ba. Te Sénégal nag dañoo bëri lu ñu ñemee nëbb nëbbal di nëbb.
nëpp Nëppal.
Te loolu kaa wax ma leen de. Man gis naa cas boo xam ne kooku dafa ëmbal ndaw si mu bañ ka. Bu nga ko bañee ñu mbokk ku jigéen ki ñu ngénte xale bi tuddi ko seen tànk, ñu dem ba quelque temps mu soog a ñëw nangu. Yooyu daa bëri Sénégal.
Dafa bari, dafa bari.
Dafa bëri de.
Dafa bari.
Lool.
Ñuy bañ ba mu neex leen ñu nangu.
Waaw, wala léegi nag loolu ban Sénégal la nekk léegi?
Teg ko fan, waaw.
Ban Sénégal te wala nag ñu bàyyi sa doom ba mu tekki ñu ñëw naan maay bàyyi ba.
Te kat amaana boo ca toppoon di topp di topp du ñu mës a nangu.
Mangoog.
Le fait que nga bàyyi leen passer à autre chose moo leen di metti.
Sëñ Ndiaga, xam naa dinaa la woo incha allah si numéro boobu ngay joxe si télé bi incha allah.
Incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla.
Ziar naa leen bu baax.
Fay nañ la bu baax a baax a baax.
Man daal man seen TV daal man yéen laay bëgg daal.
Bëri nga ci moroom.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf. 628 89 90 ñu bës de yaay ñu bàyyi la eggale sa pensée.
Te gis nga mantulaay, jigéen War a xam boppam.
Dëgg la.
Baax na.
Te comme dañuy wax ni doom ndeyam, war ngaa bàyyi xel doom ji ngay jur, bu ëllëgee nga bàyyil ko xas mu dul mën a lijjanti ci addinaam yépp, wala mu topp ko durant toute sa vie durant. Te ki ngay jur xamuloo lan lay doon ëllëg. Yow assumer sa responsabilité, yow jigéen, comme nattu dal na la ba pare, assumer sa responsabilité, nga yor sa doom. Boo amee sa doom ba mu juddu, ku la bëgg takk la, boole nan jigéen ak juróom-benni doom, jigéen ak 10 doom, jigéen ak ñetti doom teral.
Ah waaw.
Parce que soo ma am ne ki ñamagul loo ko jaay jaral na ko.
Ndeysaan.
Te ki la bëgg du xool yenn yi. Ki la bëgg yërëm la, mën na la yor ak sa njaboot, parce que jigéen mi ngi say tas bàyyi njaboot, góor jël ko yor ko ak njabootam.
Allo.
Ñu jël ki ci ligne bi.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ñuy ziar bu baax a baax.
Naka suba, Sen TV ah?
Waaw, yaa ngi en direct.
Ok, dama bëggoon participer ci émission bi waaye.
Acca acca.
Seen waxtaan am na solo.
Jaajëf, merci beaucoup.
Maa ngi wootee Gambia.
Nuyu ñu waa Gambia yëpp.
Ñu ko dégg incha allah. Ndaw si ah. Li mu war a def mooy, bu fekkee nga xamante ni booy bi dafa insister ne day jël doom bi ah. Na ko yóbbu ci yoon, na ko porte plainte, parce que fi mu nekk nii deltu gannaaw passé na. Booy bi lu ma gis mooy dafa pare pour yàq life bu jigéen bi.
ménage
Te loolu du dëgg, du yoon. Parce que nag am na loo xam ne moom boo ci tolloo da nga war a gëm Yàlla. Bàyyi lépp mu sedd. Parce que jigéen wax dëgg Yàlla amul doole. Jigéen da nga ko war a yërëm, da nga ko war a dimbale, donte sax du sa soxna, du sa dara. Dajeeg jigéen rek xamoo ko, xamul la, jàppee ko muy jàppee ko comme sa yaay. Jox ko yërmande ji ma sëkk. Waa ji nag man lim nar a def nii, lu ma ci gis mooy bëgg naa yàq life ndaw si daal.
Loolu la bëgg, yàq àddunaam.
Aha.
Loolu la bëgg de.
Loolu la bëgg, dafa bëgg yàq addunaam.
Waaw.
Bëgg yàq addunaam.
Waaw.
Non, loolu te man su fekkoon man maay juge bi koy atte sax, waa ji ci boppam billaahi dinaa ko tëj xiiru dundam du gis jant, waxuma la jant waaye asamaan sa du ko gis.
Dëgg la.
Yow dafa ñaaw lii kenn
Dafa ñaaw moom, ñaaw na.
Man depuis ma xool, depuis ma déglu émission bi dafa mel ni man lañ ko def, billaahi dama mer sa mooy loolu.
Non, billaay dafa metti ci xol.
Dafa metti, jigéen kenn waru ko def teg yenn yi. Baaxul góor Góor sax waroo ko teg yenn ak suma jigéen.
Wallaay. Wallaay.
Jigéen amul doole, góor moo ko war a jàppale.
Wallaahi.
Mais góor ñi tout le temps dañuy teg jigéen ñi loo xamante ni.
Dafa metti.
Ay waaw, man xaw ma góor ñi yan façon xol lañ yor, billaahi.
Wallaay wallaay.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Émission bi maa ngi koy topp, Mantoulaye, maa ngi topp sa émission bi.
Jaajëf waay. Jaajëf.
Day and night, every day maa ngi koy déglu wallaay.
Ndeysaan, jaajëf, nuyu ñu waa Gambia yépp waay.
Sama tur Modou Gaye la, maa ngi woote Gambia waay.
Modou, nuyul ñu waa Gambia yépp.
Ndax nañ ko dégg incha allah.
Dafa sàqami sama lañ ci yaay de, muy ci laaj bi ma doon ñëw, parce que gis nga ndaw si su ko waa ji nanguloon ëmb bi du egsi, du ñu egsi fii.
Maanaam bañ a sëyi kees.
Loolu la mënoon na sax sëyi ca waaja. Ndaw si pexe yi mu dugg dëgg la baaxul. Faraluñu ko te it neewuñu li mu def baax na, cautionné wuñ ko, li mu def baaxul, sëy ci kaw ëmb baaxul. Waaye dañ naan loo gis mu am conséquence, am na cause bu ko waral. Te cause bi waa ji la, moom moo ko ëmbal ba pare bañ ndaw si ut pexeem. Tey ji nag bu ndaw si toogoon ak doom ji, amul jëkkër, amul dara, amul góor ko bëgg, waa ji du réagir. Mais le fait que ndaw si dugg dafa traat àddunaam, nekkaat beneen góor bu ko bëgg, sagal ko, teral ko, di ko toppatoo, lii moo yëngal xol bi. Lii moo yëngal xol bi. Ñu wax ko parce que ñu bëri ci ñoom noonu la ñuy def.
Est-ce que dina amaat beneen doom sax? Est-ce que dina amaat beneen doom? Parce que sama borom rek moo xam. Kenn xamul, mën nga bañ fii doom te dootoo amaat doom ci sa àddina.
Waaw, baax na. Diggante bi feebar dab la.
Wala sa gis nga mantulaay, am na ñoo xam ne seen doom a ngi teral bàyyi jàmbur, bàyyi bu leen jurul.
Baax na.
Seen doom a ngi tekki di teral ñeneen ñu leen jurul. Yow mi ko jur mënoo ci dara parce que c'est trop tard. Parce que léegi la test ADN xew ci année yu mujj yi, mais bu njëkk loolu boo ko masaan def, bu eggee benn âge bi da ngay pare. Gis nga am na ci ñoo xam ne dañu porter préjudice seen doom. Man nag loolu du ma ci incriminer, parce que nit du toll ci situation nga di ko wax yenn yi te yedd yërëm a ko gën. Waaye na jigéen xam ne ku ci ëmb doom, koo ni moom la, du ma ni mu ne la du moom, jàkk wàkkirul nga wéeru ci sa borom, nga yor sa doom.
Kese takk sa ndigg.
Nga yor sa doom, takk sa ndigg, yor ko, taxawu ko, assisté ko ba bu ëllëgee nga xam ne sa doom ji yaa ko jur. Mais am na loo xam ne ëmb dem nëbb ko, dugg ci ab sëy, bu ëllëgee sëy ba tas, doom ja dellu ca baay ba, nga amu xas woo xam dootul fay.
Parce que accepté woon sa doom sax, parce que natt bi kenn dikkee fu ko fi te kenn du ko mujjee. Nga accepté sa doom yi, jël responsabilité yor ko, moo gën nga dem di sëy, parce que la mu def la ko Yàlla di punir. Parce que lu mu doon am na punition divine. Gis nga soo demee ba nattu dala nangul. Parce que Yàlla moo ñu bind, xam na ne ñun ci ay manqué ci matadi la ñuy dox. Te moom rek moo kamaal. Te comme daf nii, boo ma jéggaloo ma jéggal la. Soo ma ñaanee ma may la, boo ma santee ma dolli la. Loolu war na tax nga xam ni su ma defee erreur ma repentiru. Li ma wax toujours rek, am na jigéen ñoo xam ne seen erreur de jeunesse moo leen defar tey lu ñu nekk. Nekk ay grande dame, taxaw forger seen personnalité, yor seen doom ba ñu àgg fu mu bëgg, ba doomu ñëpp bëgg koo doomoo. Kon loolu jigéen ñi nañu basé wu su ku la ëmbal. Do jigéen daal yaakaar na ni kum ni yow a yow a, bu dul yow it laal nga ca tànk. Li ci am solo mooy ku ma ni yow a nga ni du man ma yor sama doom. Ku ma laaj man la diw de.
Takk sama ndigg.
Am na koo xam dañ koo laaj tàmbali ba mu ne diwa. Ñu dem ba mu am ay weer ñu laaj ko mu ne diwa ma ëmbal. Ñu dem ba mu nekk atar mu ne moom mii la. Waaye ba mu juddoo moom rek la. Da koo dem mel ni photocopie. Ña mu jur ci farata Yàlla sunu subhanahu sax nuróowuñ ko noonu.
Lay dëgg la.
Ña mu jur ci farata tak seen yaay sax nuróowuñ ko ni ko xale bi def.
Lay dëgg la.
Am na ñoo xam dañoo dem jëli seen maam di jur seen papa dem indi ko rek teg mu mel ne photocopie.
Xale dañ lay weer.
Te yooyu nag nangu ko ci bi muy teel daf lay suturaal. Soo ko bañee de ba benn âge ba ñu xam ko, te am na koo xam ne ko ne yaa xam ne diw ko jur. Ku ko ni jàkk xam ne diw mi moo ko jur. Te yooyu nañ ko éviter suñu doom yi, parce que doom nawle la.
Dëgg neexul de yaay.
Te comme nattu duñu ci jóg, Yàlla fokk mu bëgg jaam ñi mu yor dañuy teg ay nattu. Mais bu la nattoo nag nga nangu ko nag. Yor sa doom uuf ko moo gën jur sànni, moo gën def lu bon. Li ci gën a garaaw nag mooy fob dem sëy ci kaw ëmb. C'est dangereux.
C'est très dangereux.
C'est très dangereux.
Te moo ko andil problème yi ah 88 628 89 90 ñu bës deux fois.
Lu garaaw
Manto, jigéen ñoo war a xam seen valeur.
la waxe.
Surtout.
Gis nga ñoo ngi naan ku góor ki, ku góor ki, am na koo xam ne du ma ko jox sama bopp ba dara di ma ci fekk.
Ok, dëgg.
Jël téléphone bi. Ah, wax mooy li doon wax démb ci koo jot sëyal.
Voilà.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Manatulaay Diène.
Waaw.
Man la Awa Diop, Belgique.
Awa Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaye maa ngi leen di fay bu baax, doole sant Yàlla di dama bëgg participer ci thème bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant Yàlla bu baax.
Ani waa Belgique?
Waaw, Belgique moom ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Xanaa liggéey wàcc sonn rek waaw.
Nuyul ma sama rakk ja Amina Gueye Kins.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, nuyu ma sama càmmañ Mouhamed Aydara, ñoom ñëpp ak Maanatulaay Diène, toujours dama leen di seetaan.
El Hadj, incha allah. Ndeysaan, jaajëf.
Dëgg Yàlla, saa moo wàccee maa ngi leen di seetaan.
Jaajëf Adja.
Leen ci tës bi yëpp dama leen di déglu.
Jaajëf Adja, jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, dama bëgg a participer ci thème bi.
Ayca, ayca.
Waaw, parce que xam nga affaire boobu man dal na ma, man mii wax ak yéen.
Waaw.
Waaw, dëgg Yàlla, parce que man ba ma nekkee jigéeni biir, man tamit boobu tamit maa ngi Sénégal, xam nga ñu ne sama waa ji tubaab, doomu tubaab laa ëmb foofu, doom ji juddu ñuul kukk, jël ko. Dëgg Yàlla, léegi nag maa ngi Europe, indaale sama doom mu dem ba tekki, waaye nag dama ko mayul bunt.
Maa la ko wax.
Sénégal nag moom, nga baal ma nag, genn wàllu góor ñi moom mu ngi noonu rek, kenn mënta wax lépp. Waaw, dëgg Yàlla.
Mais moom waa ji dafa bañoon ne tubaab la, du yow, du moom.
Dafa bañoon. Waaw, dafa bañoon ne doomu tubaab laa jur. Dëgg Yàlla, Aïcha sama taaw bi 23 ans la am, mu ngi liggéey, mu ngi fii ñuul kukk. Waaw, gën a ñuul sax man mi ko jur. Jël ko moom moomu jël moom bañ na ko ba yaayam la jël.
Maa la ko wax.
Waaw, ma bàyyi ko Yàlla yi, dëgg Yàlla.
Gis nga.
Waaw. Waaw, ñu takk ma indi ma Belgique.
Contacté wu la.
Waaw, ma ñëw, maa ngi tedd, samay doom di tedd, alhamdulilah.
Boo mayul bunt.
Mu toog lu ma 4 at woote ne dafa bëgg a reconnaître doomam, waaye la ma ko ci tegal man lébu laa, la ma ko ci tegal man Jóob ma dëgg Yàlla waar. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, yow sama maam nga.
Waaw,
Jóobee ni rek.
Mat rek, mat rek.
waaw, man daal la ma ko ci tegal man bañ jom mbaacu man moom la ma ko ci tegal moom te la ma gëj a woote.
Jóobee ni rek. Waaw.
Waaw, te la ma gëj a woo, gëj a woo sama doom. Dafa am yoo xam ne nag dafa rafetul. Waa ji nag moom, nga baal ma, dëgg Yàlla dafa iñaan, iñaan laa ko mën a tudde ndax dafa bëgg a yàq say ndaw.
Waaw.
Waaw, doom moom mënoo koo bañ.
Waaw, bonheuru ndaw see ko metti.
Waaw, doom mënoo bañ doom ba mu bañ ko ba pare, doom ji juddu ñu may kee jëkkër ba pare nag, dëgg Yàlla nga ñëw naa da ngay laaj doom. Dinaa la wax ne sama doo dund ca xiif ba ndax amoo fi doom. Dëgg Yàlla amoo doom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, amoo doom de ndax nangu woo.
Waaw, nangu woo amoo doom, nangu woo ko ba pare, léegi ma dugg ci sëy, Yàlla dugal ma ci sëy, may sëy di tedd uf sama doom, nga ñëw di ma laaj doom, du ma la jox doom.
Déedéet. Waaw.
Mais c'est vrai.
Waaw, bu doon loi Europe bi amoo fi doom parce que reconnaître loo ko. Waaw, kon nag Sénégal am na yoo xam ne nag, nga baal ma, man daal mu ngi noonu daal, yal nañ Yàlla gën a dolli sutura, mu ngi ñu koy
Am
Amin, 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 amin Diop.
jox, waaye yal na ko gën a xeeb dolli. Góoru Sénégal genn wàll gi daal du ñëpp nag, waaye daal dafa xaw a doy waar, loolu dafa bari te yàgg na fa it,
Waaw, waaw. Ndeysaan.
yàgg na fa.
Man moo tax bi ngeen waxee thème bi, man ay ree damaa jàpp sax dëgg Yàlla, waaye ndaw su ma doon moom it du ma ko jox dara.
Yàgg na fi lool.
Diggante mag jëkkëram nag man mënuma cee wax lu bari ndax Yàlla rek a xam, ndax jigéen
Doo ko jox dara.
Dëgg la.
laa, mën na maa dalit.
Dëgg la.
Waaw, mënuma cee wax dara di ci bàkkaar, waaye xam naa ne daal papa doom ji daal amu fa doom. Bu dee ci loi it amu fa doom, bu dee test ADN it amu fa doom, ndax test ADN dafa am loi.
Am solo. Dëgg la.
Dañ lay laaj wala ñu ne la da nga koy dundal 4 at yi nga xam ne moo ko yor yépp, indil dundal bi nga ko war a dundal yépp da nga ko koy jox. Waaw, mosoo dundal sa doom, nangu woo ko, reconnaître loo ko ba yaayam dugg ci sëy nga xam ne mu ngi tedd, nga bëgg a dem yàq sëyu jàmbur. Yenn yi daal iñaan daal laa ko mën a tudde te dafa bari nag dëgg Yàlla ci genn wàllu góoru Sénégal iñaan daal laa ko mën a tudde.
Iñaan ndax amu nu mu tudd.
Ngeen jéggal ma nag, dinañ déggante nag maanatulaay bul wax dara.
Incha allah, incha allah Diop.
Waaw, bu sooba Yàlla dinañ déggante.
Yow sama maam nga.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, fulla rek.
Waaw. Yéenay borom Ndakaaru.
Fulla rek ak fayda.
Dañoo am fula de njóobeen
Fullaay jaay daqaar.
Ñoom fa la ñooy sama
yii.
Gis nga mat rek ak fulla.
Sama maam xam nga Jóob la sant
ñoo ma
Du ma la jox dara.
nag.
jur, ñoo ma jur.
Ba pare na waxtaan ak jëkkëram.
Ñoom ah.
Ma ne njóobeen yee ma jur.
Man mii de mooy sama maam, sama
Ak man mi.
Waaw waaw.
maam bi ñii ñooy borom Ndakaaru.
Man sama yaay Jóob la sax.
Man mi man de sama nañ sab
Ah waaw, lébu Ndakaaru yow waxuñu sa Jóob boobu de, lébu Ndakaaru yi la ñuy wax mu naan ak man MD mii sikk nga torop.
kooka la.
Yaay sànn ci kàddu ci waxam ji rek laataa Faal di jël.
Fulla. Fulla ak fayda. Gis nga nit dafa am loo xam ne buñ fa àggee yow assumé rek.
Ah déedéet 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 MD mii déedéet.
Assumé sa responsabilité. 4 at bari na. Doo mën dara. Dara duma la ko jox. Dara laa dul jox. Dara duma la ko jox. Dara. Dama jël sama doom gàdde ko ak sama jëkkër. Li ci am nag mooy mu waxtaan ak jëkkëram. Ñu firi sëy bi. Firi sëy bi mayewaat. Ba pare nag ma waxtaan ak sama jëkkër. Gis nga Yàlla dafa bëgg dëgg jaga. Lu jóge ci xol la, ci xol lay jëm. Li ma lay waxtaan ak jëkkër ji parce que bu waxul ak moom du sotti.
Dëgg la.
Te bu ko déggee ci àll ba wala nga toog ci mbooloo mu bett ko, loolu lu rëy mën na caa xew.
Dëgg la.
Man maag yow rek ak Yàlla ñuy wéet, ma wax ak yow, wax la dëgg gi.
Baax na Faal.
Soo ko dee accepté bëgg ma ci ñu firi sëy bi, nga dem ñaani waat ma ñu may ma la ñu wut ko ñu maye ci sutura. Su fekkente nag arrangé wul nga
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
jégal ma ma toog.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax sëñ bi, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, dama bëggoon a participer seen émission bi waaye s'il te plaît.
Ayca yow rek la ñuy teewlu, yow rek la ñuy teewlu. Ayca waaw.
Ok. Waaw, comme dama nekk en direct.
Waaw. Yaa ngi en direct.
Ah ok, d'accord, excuse-moi. Mais léegi dama bëggoon a wax ah.
Waaw.
Ne yéen li ngeen wax noonu,
Waaw.
da ngeen di wax ni xale bi, ndaw si biñ ko ëmbalee,
Waaw.
waa koñ ba xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko.
Waaw. Waaw.
Donc ce qui veut dire que moom kële moom même bu xale bi doon am ba 50 ans aussi, moom doomam lay doon.
Mhm.
Fekkoon ne affaire la boo xam ne entre ñoom ñaar kese la, ba mu dem ba nekk mag, loolu beneen affaire la.
Mhm.
Je sais pas si je me fais comprendre.
Mhm. Mhm.
Parce que yow ndaw si ëmbal nañ ko ci koñ bi, ki ko ëmbal avant mi am jëkkër dañ ko ëmbal.
Mhm. Mhm.
Ëmb bi nit ñi xam nañ ko.
Xamuñ bi dee bii moom xamuñu ko.
Ah, kenn xam ko.
Déedéet, loolu tax kay mu dem sëy ndànk.
Ah ok, donc man ma mais def moo sujet parce que li ma déglu woon dama yaakaar dañ koo xam, nit ñi dañ koo xam.
Déedéet. Non non.
Bon, même buñ ko xamul aussi, ah, ci sama xel ak xalaat laay wax de.
Waaw.
Même ah d'accord, même buñ ko xamul aussi,
Waaw.
avant muy am jëkkër la ëmb.
Waaw. Waaw.
Bu fekkoon tam dafa ëmb ci biir sëy bi, loolu kooku affaire beneen affaire la, affaire loi bi mën na cee dugg wala affaire l'islam.
Mhm. Mhm. Waaw.
Mais bii avant mi am jëkkër da ko waaj ëmbal.
Waaw.
Donc kooku man je trouve que doomu booy bi ko ëmbal la.
Mais booy bi dafa bañ ëmb bi, daf ni ko ëmbaluma la.
Mais nag waa da ko bañoon, mais xam nga bañ ëmb moom ak bëgg ci ay temps yu ndaw loolu mën na nekk ci sama xalaat.
Kon daal ëmb moom mën nañ ko bañ ba mu neex la rek nga nangu.
Ah déedéet, bon waaw, ëmb ba nee na déedéet, mais voilà comme da ngeen wax ay 4 ans la am ak yooyu.
Biir biiram la.
Waaw, mooy bañ ba mu neex ko mu nangu bi rek, même bu amee 6 mois.
Waaw, mais xam nga yooyu yàgg naa daal.
Dañuy def yëfu xale daal.
Mais nag am na
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Xalaatam na ñu nangul ko ko it.
man du sànq maa ngi wax ni gis nga ñoo ngi wax góor ñi, mais am na loo xam ne jigéen ñi dañ see am responsabilité bu rëy. Am na loo xam ne sa trésor la, du n'importe qui nga ko war a joxe.
Ah baax na.
Gis nga am na tey ji loo xam ne conséquence bi ëllëg ci yow lay màbb, tey moom moo màbb ci moom.
Ak a leer.
Baax na.
Gis nga fruit de l'amour du da nga koy joxe sa bopp tax mu nga feeñal sa mbëggeel. Te am na ñoo xam ni wallaahi xam nga seen jikko ni, parce que jikko du nëbbu.
Baax na.
Kon buñ la nax mukk ba nga joxe sa bopp ndax conséquence bi ëllëg. Beneen bi dafa am ay sew-sew yu ci nekk ci wàllu Accepté ko ëllëg, ñàkk accepté ko ëllëg. Gis nga tey ji nii, même bu nanguwul doom ji, Yàlla na fekk fa jabar fa yaay ji di sëy, ñu téye seen làmmiñ. Doom a ngi nii soxlawul woon, soxlawul baayam, musta soxla baayam ba am 20 at, waaye benn xas ci biir kër gi tax na mu dem xooli kuy baayam.
Waaw.
Moo tax parfois tamit même bu ko nanguwul ci 4 ans yi, nanguwu ko ci 3 ans yi, ñu lànk bañ koo jox doomam, na waa kër gi tamit fexe ba téye seen làmmiñ ba bañ ko koo xasee. Ëllëg buñ ko ko xasee rek mu dem wëri ji baayam.
Wallaahi.
Te luñ ko tere nit, luñ lu ko baay bi laaj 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 ñu tere ko ko. Am na xas woo xam ne bu ko doom déggee, wallaahi dootul xool histoire tey, mais histoire démb day dem xooli kan mooy baayam.
Ñu ne téléphone bi, allo, doy na waar daal.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ça va kooku Mantoulaye?
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi sant.
Maa ngi leen di ziar, di rafetlu émission bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, di wax Njaga moomu nag jot ma la yóbbu jot ko sax dañuy woote ba sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi koy jéggalu de.
Waaw nag damay bëgg, dama am benn kii bu ma bëgg ngeen waxtaane ko. Mais damay woote ba sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Tey de ku ma woo jot ma incha allah, benn portable laa yor.
Ah, numéro bi instant bi da ngay woo doo jot wala heure bi dafa am heure boo xam ne boo wootee da ngay jot wala loolu laa.
Yow na sa xol sedd rek, yow na jeex rek nga woote. Yow na jeex rek nga woote, na jeex rek nga woote.
Même boo wootee, boo ko jotulee, boo bindee message bi nga wax, nga énumérer sa thème lan la.
Si bind naa message.
Njaga dina la woo enregistré la incha allah.
Voilà, très bien.
Waaw, bind naa message mais binduma thème bi, dama bind message
Da ngay bind thème nag, bu
Ah waaw.
après signé def sama tur.
ko defee mu xam ne nag am na thème. Njaga thème rek lay wër.
Waaw.
Sooy bind thème bi mu lay woo incha allah.
Yenn saa yi waa kër madame Dramé yi may woo sonal ma it.
D'accord, dinaa ko def.
Incha allah, soobee Yàlla.
Thème bi ma jox de, il faut ma jox leen ko lundi incha allah.
88 628 89 90 ñu bës de.
Gis nga mantu, sëy yu bari yàqu na ba sëy yu bari ci njaaloo lañ toll. Waaye ndaw si dafa tooñ boppam, waa ji tooñ ko, waaye yaayam tooñ ko, ñi ànd ci xam ne ëmb na.
Est-ce que xam nañ ko?
Noo xam nañ ko, xam na ko ba ñu laaxaani, xam nañ ko.
Ah, yaayam kay du ko ñàkk xam. Ñu sës ci moom balaa xaani
Kon kaa bi garaaw
Nu moo tax ma la
ñooñu xam nañu.
kaa bi yow testé leeral la woon lii yëpp.
kër dafa garaaw, parce que ñi xam ni dafa ëmb ba dem laaxaani ñu bañ, mu accepté profito mayee ko ba kooku ba tey xale bu góor bi xamul ni moo jur wala jurul. Responsabilité parents yi dañ see ba te réew mi
Te xam nga ñoom famille ku jigéen ki dañoo tooñ xale bu góor bi.
dañoo tooñ xale bu góor bi.
Baa xam nga ne xas woowu ci ñoom ñooñu
Dañoo tooñ xale bu
Fa la
ko laaxaane woon
jigéen,
tàmbalee.
ci lay jógee.
Xanaa xamoon ni Adja Ndaak réew mi gàcce la ñu gën a ragal ka bàkkaar.
dañoo tooñ xale bu góor bi. Ah, xam nga lool.
Waaw, gàcce la ñu gën a ragal ka bàkkaar.
Dëgg la.
Eh, te ci masque yi nga koy xamee.
Waaw
Dañ na la boo solul masque mën nga feebar, te boo feebaree mën nga faatu. Duñ sol masque de, mais ban ne amende am na ci policier dañ lay jàpp, ñu sol masque.
waaw, billaay wallaay, ragalu wallaay police la ñu ragal.
Kon ragaluñu dee, kuñ ragal policier.
Gis nga dafa am loo xam ni te am na xale yu góor yoo xam ni xam nañu ni juruñu de doom ji, xam nañu juruñu.
Dañ koy laam-laamee.
Am doom joo xam ni nuruwul ak baayam, nuruwul ak maamam, arrière grand parent père am la nuru wala arrière grand mère am la nuru. Buñ ñu koy dàqante naan ko sa maamati maam la nuru. C'est-à-dire que nañuy wax dëgg, mooy dëgg.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
Gis nga sëy yu bari l'islam da koo tas. Te gis nga dafa am loo xam ne bu ci dëgg njëkkuwul mujj ci, trop tard fa muy feeñee lay gën a méttee.
Loo mën a gis rek ci àddina sax noonu la.
Trop tard fa muy feeñee la gën a méttee.
C'est vrai.
Gis nga buñ ko teelu te lijjanti léegi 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 nii mën na bañ a garaaw, parce que xale bi toll na ci xàmmee kan mooy papaam.
Waaw.
Waaye buñ ko feeñalee dëgg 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 kuy sa baay mën na caa féete. Waaye su boobaa tamit baay bi, maanaam jëkkër ji, lan moo ciy responsabilité? Mooy bu fekkee ni bëgg na ndaw si, bëgg na ndaw si te mën koo baal, dañuy tas sëy bi rek ànd kii yaat ko, mayaat ko ko.
Mayaat ko ko, waaw.
Neexuta demaale de.
Yaa ngi dégg bu baax la ma.
Ah, mais am na ñu ko mën a muñ quand même, parce que am na ñoo xam ne dañuy gis seen jabar mu dem indi doom joo xam ne juruñu weex tàll, ñu continuer sëy ak ñoom.
Am na ñu ko man, xam nga lu tax de suñu tem bële passé, waajee wax ni xam naa ni juruma ko te accepté naa doom ci, maa ko tudd.
Bari na fi,
Am na koo xam ne beneen tem ba moo wax ni sama doom bi mu bi ñu ba askalee ni maa ko jur, ni ma ko bëggee bëggeewuma ko sama doom yi nga xam ni maa leen jur. Gis nga man solution bi mooy nit ñi dañoo yàkkamtee noos.
bari na fi.
Adja Ndaak, man réew mi damaa yaakaar ni buñ la mayee jabar,
Ñu ngi bëgg a garaaw de.
Adja neel mi ngi bëgg a ñaaw.
Adja Ndaak, réew mi dañoo yàkkamti. Man réew mi solution bi may joxe mooy buñ la mayee jabar, Adja Ndaak, te ngaa muñ toog 2 weer,
Ah waaw Njaga yow moom
Ah, déedéet. Ah Fall, ah Fall, loolu nag MD da lay
2 weer,
ah Njaga mi
mere de.
2 weer yoo xam ni
yow nag Njaga bàyyi nga yox waaye ah.
Toog 2 weer di surveiller ba xam.
di surveiller,
Non non
Ah, déedéet.
xool ndax biir dina
non
Ah Fall, waruñoo egg foofu nag.
ci jóg wala biir du ci jóg.
Déedéet Fall.
non non, xam nga loolu sax du
Adja, ma jox la, gis nga mantu thème yi dañ see war a, man dañ ko war a topp ba mu leer.
Kenn ku nekk xam ci la dañ ci war a toog.
Moo tax nag ci thème bi Bëggoon naa bu baax a baax.
Oui.
Jëkkër ji woo la.
Waaw.
Bu dee mu ñuy seetaan, na woote ci 78 111.
Mais jëkkër ji xamagul ni moo jurul doom ji.
Jëkkër jégul dara de.
Waxuma jëkkër ji, far bi laa bëggoon.
Far bi?
Far bi nga xam ne moo jur doom ji. Bëggoon naa mu woote ci 78 111 60 68, parce que moom tamit version am soxla nañ ko ci trop.
Lu tax mu nangu?
Ci lan moo tax mu dem ba dernier moment mu viré waat?
Loolu nag kaay nekku fi, mais xam nga lan la?
ne moo jur doom
Am na ñoo xam ne seen mbëggee la doon baal. Am na ñoo xam ne seen Moom laa lay wax.
Am na ñoo xam ne soxor la. Mais am na ñoo xam ne tamit dañuy gis xale bi des fois seen xol laaj.
Am na ñoo xam ne
Dëgg ñu ne ñun dëgg-dëgg bañ naa kii, waaye kii sama deret la.
Moo am na koo xam ni mbëggeelam moo ko dul baal.
Allo.
Dañ ko wan ginnaaw te wanewul ginnaaw. Bis bu ne xol ba day tàng.
Nga yàq ménage jàmbur. Allo, loolu égoïsme la. Allo, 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 allo. Aca dem na. 88 628 89 90.
Mais xale bi am na ci responsabilité, mais yaayam am na responsabilité.
Bu rëy moo ko yen.
Yaayam ji ko yëg ba pare dem laaxaane ba nu bañ mu accepté mu sëy. Kooku am na ci responsabilité bu mag a mag a mag. Gis nga, doom nawle la. Am na loo xam ne doo ko wutal sa njaboot. Yow bu fekkente ni sa doom la, yow nattu dal na ko, mais bul nangu dugg ci ëmb di wut ay maye nan ko te dañuy am fitu sax laa baan boo demee.
Waaw.
Boo demee ba ci biir ceetal nañu ceetal gu rëy, maye seeni mbubb, joxe seeni yëf. Te gis nga yooyu muy indi kaayu garaaw yi. Gis nga, doom fu ko waay jur na ko nangu. Koo xam ne diw la ëmbal te jigéen comme ni yow, en général 90% yow lay doon. Bu la nee yow la nga d'accord, boo d'accord ñu jël joomam mu yor ko, mais fab ay doom di ko wutal ay prête-nom, di ko sànneek, di ko wutal foo ko yóbbu, yooyu day indi ay problème. Parce que am na loo xam ne da ngay màgg, da ngay dem gëstu ju ko. Parce que gis nga, deret dafa fort, dafa am benn relation bu sama borom def seen diggante loo xam ne da ngay toog toog ba caay rek nga toog ci benn mais gis mbokk yow ku la jur. Mun la diwa ma jur, nga xam ne sa mbokk nga koy yëg, nga gis ko rek xam ne kii sa deret la. Te yooyu dafa am, te nit du sàkkal boppam xas. Yàlla dafa ne lii ma teg sama jaam ñi nañu ko nangu. Mu dantu amee nangul nga repentir. Suñu yaay yi aussi nañu am responsabilité, parce que doom boo ko juree sàkkal ko ndey ak baay, war nga koo wutal woy wu mel ni wi la wutal yow. Boo lëgee sa doom mën cee génn, bul ànd ci complot. Gis nga affaire complot yi, te dafa am ay nit ñoo xam dañu mën a complot.
Maanaam noonu la ñu tudd.
Complot yu louche yu garaaw yoo xam ne dañ koy takk takk ba sànni ko biir géej fa kenn du ko yëg.
Noonu lañ tudd.
Te loolu defee ni yëguñu ko, yëg nañ ko.
Noonu lañ tudd.
Loolu def ci sa néeg yow rek sax, boo génnee gis ko la ko nettali. Adduna bi dafa doy waar, te loo xam ne dund la boo xam ne jeexagul, war na dund, war na am jëkkër, am jabar. Yow mii ko jur ak ki nga ko àndal do def jëf juree ji, chaque jour ngeen xool ko xam ne kii nu ko juree la jur ko, ñu koy teral te mënoo ci
Mënoo ci dara.
Adja Ndak.
Di ko yóbbu Màkka te mënoo ci dara. Di ko joxe mbassage ak parfois xaalis bari te mënoo Mais loolu
Mënoo ci dara. Mënoo ci dara. Te genre doom yi nag foo leen fekk nag Yàlla def si ñoom teraanga, xaw ma lan la.
Mantu bi wolof di wax ni.
Baax na.
Bi wolof
Seetlu woo loolu yaay.
Waaw, parce que dañ koy am ci cofeel. Te lal te doom toppul ba rek raxas ak def dépense. Doom guddi la topp.
Ndeysaan, wax nga lu am solo.
Bànnee xal ko ba ngeen ànd ca la doom ju baax ni sa soo.
Baax na te sàcc yooyu noonu.
Téere yooyu.
Yooyu.
Ñoom MD xam nañ ci daal, yaa ngi dégg.
Non mais dëgg.
Cëm.
MD ne dootoo demati njëga nag.
Booy ba bàyyi ko Yàlla rek.
Moo tax du ñu takk.
Mukk.
Ñii.
Ñii mukk, duñ takk mukk.
Wallaay menee bar rek.
Adja Ndak.
Embauché weer mukk.
Bi wolof di wax ni yaay rek a xam ni moom moo sañ a waat ni diw sama doom la, waaye bàyyi sañu koo waat.
Déedéet.
Boobu mbon gi amagul.
Bañ koy wax.
Bañ koy wax boobu mbon gi tollul nii.
Ñu jël téléphone bi.
Acca.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mën naa duggoon sànq nii.
Waaw, ay ci yow la ñuy déglu sëñ bi.
Parce que yéen dama ni leen. Am na ñu ko yëg.
Waaw.
Xale bi bi mu ëmbalee ndaw si.
Waaw.
Te dañ koo laaxaane. Koo laaxaane kay xam nga ne ëmb na.
Waaw.
Waaw, ay famille yëg nañ ko, yaayam ak sëram, mais waa koñ bi yëguñu ko, loolu lañ la wax.
Ba pare nga maye Non non Ah d'accord, mais yaayam ak sëram boobu ah.
Waaw.
Suba xuloo mën naa am ñu wax ko wala leneen leneen.
Ak leer.
Même bu dul loolu sax, même bu dul xuloo wala du dara.
Dëgg la de.
Yow ku ñu ëmbal nga dem laaxaane ñu kii parce que yow xam nga ne ëmb na, nga may ko keneen.
Waaw.
Ñooñu ñëpp si tu veux voir ñoom duñu ay jullit.
Du yëfu jullit Du yëfu jullit.
Loolu mooy wax ji. Léegi moom xaw ma kon daal xam naa ne il faut ngeen ut benn imam wala benn xaw ma lan rek.
Non, falaa budda,
Wax leen sinon loolu
Lii moom foog ñu leeral ko. Waaw.
Falaa budda.
Non mais c'est compliqué.
Ay.
Ña ko maye daal baaxuñu. Ña ko maye moom ah.
Baaxuñu de.
Baaxuñu.
Buñ dee jullit de seen bos des na.
Parce que xam nañ nu mu demee. Jëkkër ji moom jëkkër ndaw si moom yërëm nekku ci, buñ ko waxee na leen xoole na leen jox bu xamee nu mu demee ah na jël doom jéeg yëpp sànni leen parce que duñu dara, ñoom ñëpp a yem.
Moom victime la rek. Ah déedéet, bu mënee baale na baale waay.
Non mais attends, bàyyi la comment.
Ay waay, na baale waay.
Bàyyi bi mooy lan?
Bu ko mënee.
Parce que doomu Doomu jàmbur la yore.
Waaw.
Kee ñëw ni damay jël sama doom.
Waaw.
Nga dem ci yaayu doom ji, yaayu ndaw si, wax ak moom, bu bëggee wax dëgg mun la ah wax dëgg Yàlla de ah nee woon na nii la demee, xamoon naa nii la demee. Mais kooku day na waar quoi.
Doy na waar moom, wax dëgg Yàlla doy na waar.
Yéeme na. Yéeme na, yéeme na daal, baax na, jërëjëf.
Yéeme na la, jaajëf waay sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu wér a wér a wér.
Nga dëgg de, yéeme na de, lu complexe la.
Adja Ndak, xanaa xamoo ni yaay yi parfois ñu fenloo papa yi.
Ah, baax na.
Yaay.
Yaay yi. Parce que li ñuy yëg souvent papa yi duñ ko yëg.
Dëgg la.
Imaginer yaay ju xam ni doomam ji xam na ni dafa ëmb. Doomam ji xam na ni du jànk. Mais yaay ji du dem jàkka ja. Doom ji du dem jàkka ja, papa ji mooy dem jàkka ja. Te imam bi day laaj ndax jànk la, day laaj ndax mës naa am jëkkër, day laaj ndax ëmbul. Baay ba moo naa moo koy weddil.
Ay ndax bi
Yaa ngi, est-ce que dégg nga fu baax fi ma wax?
Te xamul yëgul tunul.
bàkkaar fi mu koy jëme.
Te yëgul tinul.
Te raas na réew mi ba mu mat.
Ba mu mat.
Te yaa jàkka ca daan jàppale ca raas ga.
Te baay bee ngi taxaw ci ay nawleem. Baay bee ngi taxaw ci biir jàkka ji. Seede ni doom ji ëmbul, jànk la, mësta am jëkkër. Kan moo ko yóbbee? Mooy ñi ko yëg te waxuñu ko baay bi.
Garaaw.
Kese.
Moo tax parfois ñu fenloo paa yi ci biir jàkka ji.
Te kat njaga xas wi ca yaayam jooju
Ah?
Te geeru law ba geer gu fi jaar ger na ko.
mbaa kam jooju mbaa magam jooju
Walaay walaay walaay.
Geer gu fi jaar ger na ko.
ànd nag yaayam laaxaani ko, ca la xasoo di jóge.
Walaay dëgg la.
Bu ci amee doom ba màgg kii mel ni mbaa mu def ko da ko naan kaay toog ma wax la kii xamul li xew.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Nangam ak nangam ak nangam demaale ko rek toog parce que gis naa ko am na fit ñàkk na.